Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, jërë ngeen jëf ñii ñu fekk tey, waaye jërë ngeen jëf mbër yi nga xam ne ñoom lañ fekk fii tey. Ñi ngi fii nag Caaroy, dajale benn xale boo xam te ni ndaanaan la ci wàllu làmb, dajale xale boo xam te ni champion la, mu jëm ci nag bis bu mag, bis boo xam te ni ndaanaan lay bëreel, di bis bu mag. Lan ngay wax ci bis bi nga xam ne moom nga jëm, ngay bëreeg ndaanaan, di bëreeg xale boo xam te ni yaakaar naa ne ci làmb gëjoon na ci làmb, waaye dugg si waat na ci làmb, ndax maa nekk ak samay confrère ñoom Seydina ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Question yi dina ñëw, ñoom Lat Diop, question yi di nga ñëw, mais lan ngay wax ci combat bi nga xam ne ci nga jëm si?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant waa koñ bi yëpp, te di leen jégalu baax a baax, maire yeeg paa yeeg am di jàmm yeeg yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal.
Nga jëm si di bëreeg ndaanaan, xale bu doy waar, mu gëjoon ci làmb, ñëwaat, ngeen war a daje. Lan nga koy yóbbante ak lan nga koy wax?
Waaw, di ko ñaanal wér rek, wér gu yaram, di ko ñaanal sama bopp. Le 28 suñu borom may ndam bu sedd guy.
Est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko bu baax a baax, bu baax a baax laa xam.
Xam ko moo tax nga jël ko, mais est-ce que xam nga ko dëgg-dëgg ak lim ko joon ci làmb?
Waaw, dëgg la, gëj na si làmb, dëgg la, mais tam man dafa am si lu ma jugee. Dafa am si lu ma jugee. Te nee naa man yem ma samay supporter, te nee naa la juum juumaat yëpp say supporter la. Le 28 maa ko moom.
Mais le 28 yaa ko moom, Seydina.
Waaw, sama gars yi, yàggatul ah, samedi yàggatul. Supporters yi, may la ñu tuuti rek, samedi yàggatul. Kadam, Kadam, da nga jóge ci un revers ah, da nga jóge ci défaite. Te li nga tàmmal say supporters mooy bëre daan ñibbi. Ku la xam-xam la ci ñeme entraînement. Man dem naa fekk la salle musculation ngay entraîné. Sa entraîneur am lu mu waxoon. Mais da ngay dajeeg un gars, Joni. Joni bu Waalo. Joni dafa toog durant des années bëreewul. Ma fekk ko stade, ne ko sa waay da ngaa bàyyi, mu ne ma grand bi damay waajal le retour. Temps yee passé dama ànd ak moom gàddaay, fekk ko ci dini muy entraîné lu metti. Mu ne ma sama prochain adversaire am na problème. Yow yaay aha, kon yow sim nga naka waar. Daf ma ne sama prochain adversaire am na problème, yow yaa ko jël nag, am nga problème.
Non, loolu wax la rek. Jël jël bu entraînement bi méttee, comédien lay def, yëf comédien lay def.
Déedéet, mbër la, du comédie.
Déggoo ma.
Deful comédie.
Barki Serigne Babacar Sy, bu dëggale woon dama koy dóor ba mu daanu. Wala déggoo?
Bu dëggalee boppam nga dóor ko ba mu daanu.
Daa mel ne déggoo ma de.
Waxaat ko, waxaat ko.
Ma ne Joni Joni bu dëggalee boppam dama koy dóor ba mu daanu.
Bu arbitre sifflé mu ne la kaa ñu bëree, lan ngay def?
Dinañ xeex, dinañ bëree. Keroog wax naa ak signature, nee naa ko ñaaw moo la boo rek làmb. Te le 28 na xam ne xaasu làmb yoonam new si.
Ok. Joni nekk écurie Waalo ah. Nekk poulain wu Alioune Seye numéro 2. Nekk poulain wu Lac de Guiers numéro 2. Di entraîné ci écurie boo xam ne ay ndaanaan ñoo fa nekk. Mën a bëre, man je le connais très bien. Dafa jóge ci défaite, xajul ci gàcce, moo tax mu reculer, toog un an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, waajalaat. Ñëw jël la pour teg la, maanaam dalaa bëgg a dugal ci palmarès bi pour wan ne gars yi le retour de Joni. Nga ne yow xaalisu lamb yoonam nekku ci, fan nga ko teg?
Waaw, moom ñoon la ko Yàlla dimbale. Mais man ñu may nuyu sama patron ñàkk jëriñu.
Waaw, ñàkk jëriñu.
Maa ngi koy nuyu baax a baax. Sama kii ni sama idole yaa xam bool.
Waaw, yaa xam.
Ak Koba général. Mais ñoom ñaar ñooñu rek bu ma leen gisee rek garaawul. Xaay soog.
Maa ngi seen tumaane ci ginnaaw.
Tuma ñoom ñëpp may nuyu baax a baax. Ñoom Petit Ba.
Gars yi ñëw nañu. Mais préparation combat bi, est-ce que jaar na yoon? Est-ce que préparation combat bi ni nga ko préparé, est-ce que jaar na yoon?
Waaw, def nañ, def na, jaar na yoon. Xam nga lu ñu war a def yëpp def nañ ko, dem nañ, yéeg nañ din contact nañ, xam nga dem nañ salle box, xam nga ànd seeg sama doomu ndey Koba général, sama idole yaa xam bool. Def lu si war yëpp def nañ ko. Jour si moo des ñu dem jël luñ moom ñëwaat.
Dama ne diggante Ramas Alioune Seye ak ñaq jariñu, xam nga bëre woon nañ te leerut.
Combat bi daa avorté woon.
Daa avorté woon.
Taxawaat na.
Taxawaat na ne combat bi fii lay reere. Ñaq jariñu, Alioune Seye 2, mbaa xam nga ne moom ngay bëre?
Xam naa loolu, mais le 28 lay leer si kàttanu Yàlla.
Xalaat nga mu gaaw?
Lamb ji non, lamb ji faa ñu koos ko. Dañuy xeex ba pare soog a bëre maak moom. Dañuy xeex ba pare maak moom ñuy soog a bëre.
Wóolu sa entraînement la wala?
Waaw, nee naa xale laa, chaque jour dama koy wax. Man xale bu ndaw laa, dama fenn. Góor na Yàlla.
Mais xoolal, jàkkaarloo fee, nga wax, nga yóbbante sa adversaire, lan nga koy wax?
Waaw, Joni Joni di ko ñaanal jàmm, xam nga, ak wér gu yaram, di ko ñaanal sama bopp. Le 28 mu ñëw, ma daan ko jël bu rëy, dem ñibbi si, incha Allah. Waaw.